Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di fi taataane xibaar saa su nekk. Bu leen di fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi, tey aimé vidéo yi, loolu dina si am solo te dina tax contenu bi dugal nga daal di si mën a jot. Jaa ngeen jëf. Mu ngi noonu, ñëwaat nag tey si ab vidéo bu am solo, nekk alerte, waaye tamit taxawaay bi nga xam ne patriotes yi wala sénégalais yi war nañ kaa def, am bu baax a baax ay gisin yu ama am solo yoo xam ne dinañ ko def, mu nekk ay analyse yu pertinente, nekk ay révélation yu ama am solo. Ku si mel ni Bougane, mën nañ ne Pape Djibril Fall, comme ni ñu ko doon waxee rek, leen say yu opposant yoo xam ne jamono bii bëgg nañoo taxaw nag ngir gàllankoor gouvernement bu bees bi, te fiñ ko mën a jaarale nekkul fenn nag ful Assemblée nationale, ngir bu ñu gañee si élection législative yi ñu jëm. Dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu ama am solo. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Ñi toog si taabal jooju démb ngeen gisee ñu toog si taabal ji, ñoom xam nañ ni ñoom li ñu nar mooy utiliser ñu toog si suuf pour mën a nekk député. Ñu nekk si suuf toog si chaise yooyu, xam nañ ni ñii dañoo nar a utiliser pour nekk député. Loolu benn la. Ñaareel ba, ña toog sa taabal jooju yëpp, ku nekk yaa ngi xalaat nan laay nekkee tête de liste. Ku nekk yaa ngi xalaat man ban stratégie laay teg ba nekk tête de liste, maanaam bu ñu amee 10 député sax man ma bokk ci. Kon seen alliance bii yëpp du lenn lu dul seen intérêt crypto personnel, du leneen nag. Na ngeen fa gis ñëpp ñuy wax, ñii mësuñoo dem élection, ñii mësuñoo doon député, ñi newoon nañ ci langue politique bi ànd ak Macky Sall di ruube, te ñoo doo toog foofu yëpp. Bu seen xel mattu woon wala seen yéene antu, kon tey Pastef tas na, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, Diomaye mi ngi ci kaso bi. Ña toog seen taabal jooju yëpp nag laay wax nag, ak ñi ci suuf yëpp, seeni pexe moo doon Pastef ndax saay Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekk biir kaso, ñu récupérer électorat Pastef. Loolu dong moo doon seen yitte, loolu lañ doon ruube. Waaye xamuñu kañ ku ñu amal affaire. Dañu njëkk am ak affaire koo xam ni saay-saay la, muy Macky Sall. Mu sëlëm leen ñun ñëpp, ñu ëlbati ko jàkkaarloog ñun ñii waa Pastef. Ñu jàpp ne ñun nag ay njàccaar lañu, fekk ñoo leen gën a muus fuuf. Ñu bàyyi leen ci biir, ñuy kurti kurti ba Sénégal yi xam nag ñii ñooy ñan. Tey ji ñooñu tey ñoo def benn alliance. Maa ngi dégg ñu naan dañuy manifester xaw ma lan pour transparence des élections. Amuñu programme. Ña dajale foofu yëpp amuñu programme. Ils n'ont pas de programme. Te amuñu programme bu ñuy teg ci kanamu Sénégalais yi bu campagne bi ubbee. Ñooñu ñëpp seen campagne mooy wala seen yéene nañu fexe daal ba gouvernement bii saa yu ñëwee Assemblée nationale ñu sonal ko. Loolu dong la nag. Ils sont pas là pour le peuple. PDS ak Amadou Ba ñi ngi négocier nan la ñuy nekkee benn ñoom aussi pour mën a ànd dem ci élection yi. Mais ñooñu ñëpp boo leen dugalee ci benn sac, amuñu programme. Leur seul véritable programme mooy fexe ba Pastef bu ñëwee Assemblée nationale ñu sonal ko, fexe ba décision yi ñu bëgg jël pour réew mi bu ñëwee ñu bundu xataal ñu kese nag. Loolu dong moo leen intéressé. Te alliance bii ma gis, góoma ni dina gudd fan. Alliance suppu kànja bii ma gis, góoma gaa yi yàq ko, parce que ña fa nekk ñëpp ay saay-saay lañu. Seen intérêt crypto personnel moo leen fa teg, du leneen. Te nag am na loo xam ñun aussi il faut ñu bàyyi ko xel. Foofu lay terminer. Ñun waa Pastef, ñun aussi il faut ñu am alliance, mais xam naa dañuy reconduire coalition Diomaye bi la ñuy reconduire, ça c'est sûr et certain. Xam naa ne intercoalition duñ ko def ak keneen, mais li ma jàpp man, li ma conseillé mooy nu ñu reconduire alliance Diomaye bi nga xam ne moo ñu yóbboon présidentielle, ñu reconduire ko, parce que il faut ñu ratisser large.
Parce que boo xoolee paysage politique bi, nous sommes le parti à abattre. Ñoom ñëpp seen yéene mooy abattre Pastef. Te nag vote yi nag bi vote yi day dispersé wu. Vote yi day dispersé wu parce que ñu toog ci taabal jooju yëpp nekkoon defoon amoon demoon présidentiel am nañ 0 0 0 0. PDS amoon na as tuut, demul woon. Amadou Ba dina jéem a récupérer 35% yi, mais du ko amati parce que 35% yi il ne l'aura plus. Parce que gis ngeen Abdou Mbow fu mu toog. Amadou Ba dina dem feneen, ñeneen dinañ génnaat, ñeneen dina dem demaat créer beneen alliance. Kon day nekk loo xam ne dafay éparpillé wu, day nekk vote boo xam ne dafay xaw a wisaare wu. Te loolu nag li ñu siy génnee mooy mobilisation. Ñu bañ a xeeb opposition bi fi nekk fas yéene jàkkaarloog ñun, bu ñu ko xeeb ak lu ñu leen saboté saboté saboté, bu ñu ko xeeb, parce que vote bu éparpillé woo rek baaxul. Bu ñu ko xeeb de, ak lu ñu leen mënti waxal ak lu ñu leen mënti saboté, bu ñu xeeb dajaloo googu ñu dajaloo, bu ñu xeeb PDS ak APR dajaloo googu ñu nar a dajaloo, wala PDS ak Amadou Ba. Te gëm naa ne alliance bii ñeneen dinañ ci génnaat fekki ñeneen, parce que alliance la boo xam ni dëgëragul. Ñoom ñu ngi koy defee nii dëgëragul. Ku nekk fa nga gis sa intérêt rek fa ngay daw. Mais ñu li ci war a jàngatee mooy que ni ñoom ñëpp dañoo fas yéene nekk bloc pour jàkkaarloog Pastef. Te loolu nag li koy dindi, li nga xam ne moo ñu si mën a génnee, mooy une mobilisation. Mobilisation kese moo ñu si mën a génne kese. Armé waat troupe bi, wàccaat si terrain bi, parce que nag bu ñu amulee majorité, on est foutu. Ça, il faut qu'on se le dise ouvertement. Bu ñu amulee majorité à l'Assemblée nationale, ba on est foutu. Dootuñu mën a taseti assemblée bi, kenn du ko taseti. Kon on est averti. Bu ñu amulee majorité, mais c'est un danger pour ñun. Baaxul ci Pastef, baaxul suñu gouvernance, baaxul ci premier ministre, parce que su boobaa du ñu liggéey, réalisation yi duñ ko def, li ñu namm duñ ko def, parce que su boobaa opposition bi nekk Assemblée nationale li muy bëgg mooy ñun ñu nërmeelu, que 5 ans yi duñu liggéey. Même bu Sénégalais doon lekk ay xeer ay suuf, ñoom seen yoon nekku ci. Ñoom daal na Pastef échec kese pour que présidentielle yi ñu mën a positionné wu, pour que présidentielle yi seeni campagne mooy gis ngeen Pastef defarul réew mi, gis ngeen lam leen waxoon. Kon loolu il faut ñu bàyyi ko xel, il faut que ñu bàyyi ko xel, il faut que ñu expliquer Sénégal yi ñii fi nekk ñoom intérêt sénégalais yi taxu leen jug, seen intérêt personnel, te moom la ñu mës a doxee. Bu réew mi gàlla gaucher, bu réew mi nërmeeloo, bu réew mi nekkee ci difficulté, ñoom ñoo ñu ko teg. Mësuñu ñoo yërëm, mësuñu am su ñoom su ñun yërmande, te duñu mës a am su ñun yërmande, jamais. Te ko xam Pastef, xam li ñu daj, xam ni dajuñu ko pour suñu intérêt personnel, dañu ko daj pour l'intérêt du peuple sénégalais. Loolu il faut ñu expliquer ko sénégalais ba ñu comprendre loolu. Il faut que ñu mobiliser wu, il faut que élection yi ñun ñëpp ñu xar si suñu tànk tubéy ba mën a am minimum 140 députés. Bis bu ñu amee 140 députés, kenn dootuñu sonalati Assemblée nationale, c'est fini. Ba dinañ dérouler suñu programme dans la paix, dans la tranquillité. Mais loolu nag dafa laaj ñaq, dafa laaj temps, dafa laaj mobilisation, dafa laaj wàccaat sur le terrain. Te bu ñu xeeb dara, kuy dem élection doo xeeb dara. On vise le maximum de députés. Buñ defee li ci war dinañ ko am, incha allahu rabbi. Mais nag dafa laaj liggéey nag, dafa laaj wàccaat sur le terrain comme nañ ko doon defee, parce que élection député yi c'est un défi, parce que ñun ñoo tas assemblée nationale bi, delloowaat askan bi kàddu gi.
Ne leen lan? Ne leen dañoo bëgg a liggéey, waaye député yi bëgguñoo liggéey. Député yi lu ñu bëgg mooy dóor ci kaw Pastef. Député yi fi nekk seen intérêt personnel moo leen fi bàyyi. Ñu jël kàddu gi delloo ko le peuple sénégalais. Kon nañu fexe nag ba ñu nekk ci wetu peuple sénégalais yi, fexe ba ñu voteel ñu. Nañ ko defee woon diaspora bi dina ko defee noonu, ñu nekk Sénégal nañ ko defee woon, nañ ko defee noonu. Mobiliser seen i parents, seen i xarit, seen i am di jàmm, dugg ci quartier yi, def ay porte à porte, ay sensibilisation, fexe ba ñu dem retirer seen carte. Que le 17 ñu am li ñu bëgg te mën nañ ko. Ñu defee li ci war, on aura la majorité absolue. Gis ngeen France jafe-jafe yi mu am fan yi ba ñu génne élection ba léegi ñu ngi soog a tabb seen premier ministre. Ba tey ji la ñu war a am seen gouvernement. Lu ko waral? Parce que assemblée ba Macron amu fa majorité. Qui c'est dans la difficulté. Macron lu mu yëkkati tey bu ko dugalee assemblée française rek gars yi dóor ci kawam parce que amul majorité absolue. Kon France ñu ngi nekk ci crise politique à l'Assemblée nationale, ñëpp xam nañ ko. Dama ko brosse noonu rek pour wan ni aussi ñun aussi loolu nañ ko éviter nekk ci ay jafe-jafe. Buñ ko bëggee nag saafara, te député yi bari te sakkan lool. Ku ñu tànn député nag nga xam lu waral ñu tànn la, ku ñu tànnul nag nga xam ni tànnuñu la. Di leen gërëm, di leen sant.